Guddi 11 ba, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, Inna anzalnaahu fi laylatil qadri juróom-ñaari yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, Qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil asimi juróom-ñaari yoon, 70 fois boog. Su noppee si laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil asimi 70 fois, julli si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Mu ne ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ca ne des na ko ca bindal tiyaabay jaamu Yàlla am at, te dana mel ni itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, raggal 1000 ñu xiif, wodd 1000 ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy, te des na ko musal ci balaa yi ak fitna akuk xiif akuk ràgg akuk sangu junne, muy ay daanu rab ak yooyu. Des na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal, nanguñ suñu koor, nangu nañ seeni koor, mboolem xeeti jaam Yàlla bi ci ab jullit def rek, Yàlla boole ñu ko nangul ci saahir ak ci baatin.